Original ay waay féexal sab xol ah original neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom naye. Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom naye. Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom naye. Safando dirke malkama ko kormata mbeskendoyay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom naye. E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaye. E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaye. E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaye. Ndaxar ne warna ref yo ko ɓega kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay. Ndaxar ne warna ref yo golo ɓega kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay. Ndaxar ne warna ref yo golo ɓega kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay. Mi denamo moofa bo lamta ɗo xayay ke refna kañaan fit ne roog de jaske ñoowe njaɓe ken elum foto moñ to moytoy. Mi denamo moofa bo lamta ɗo xayay ke refna kañaan fit ne roog de jaske ñoowe njaɓe ken elum foto moñ to moytoy. Adna refa kemtaan de yoxano saax duɓaaɓ we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yodi bayof took job may sambaro futoxe. Adna refa kemtaan de yoxano saax duɓaaɓ we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yodi bayof took job may sambaro futoxe. Adna refa kemtaan gono ngino ɓaroog na citane yana refa mbir roog ñaane yaay fa faap kena ɓisan na duniya ye. Adna refa kemtaan gono ngino ɓaroog na citane yana refa mbir roog ñaane yaay fa faap kena ɓisan na duniya ye. Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maaga ngoyta a yoon fa mbayang.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events, bët bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, leen ziar, leen jaajëfal. Ay ca tey ñu ngi fii ci Malika seet si ndaanaan champion muy général bu Malika. Général kenn doot ko présenté, waaye mu am combat bi nga xamante ni combat bu am solo la ci carrière am mook Jam Téeri. Combat bi nag kenn xamul lu ko ci dugal, bëgg bëre moo ci dugal wala dafa am lu mu bëgg a prouver, wanewaat boppam ci làmb ba tax mu jël Jam Téeri. Wooyel la dañ koo fay cachet boo xamante ne mosuñ ko koo fay ci làmb. Li ko dugal ci Jam Téeri daal moom dinañu ko wax, mais dama koy bàyyi mu nuyoo suñu mbokk internet yi. Zé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak buun, Kër Massar, Aluba Ñaax, marché Fat Dumbuya, Kër Massar, cité pénitentiaire, ñaag ñaaxorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubb. Di nuyu aussi suñu am yi nekk si diaspora bi gépp kuy bëgg général, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay. Di nuyu aussi waa écurie bi ak suñu coach yi nga ñu fekkal, ñoom Alaaji Jire ak kul waa écurie bi yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàcc waay.
Macha Allah, am na solo, mais dañuy ñëw nga fàttali ñu li nga xamante ne mooy palmarès bi.
Waaw Pël, man maa ngi ci 16 combats, def naa 12 victoires, am 4 défaites.
Ayca, nga jógee ci ki nga xamante ne mooy Bour Sine, Nga nekk ci nag ak blessure. Nekkoon ci. Ba am na ci mbapat yoo xamante ne sax dañu si doon séentu. Mais dañ ne woon Zé dafa am ci lu mu nekkoon. Nga ñëw jël ki fi ñëpp bàyyi, muy Jam Teeri. Jam Teeri, ku ne xam na ne bi mu bëree Ahmed Dem ba pare, toog na lu yàgg bëriwul. Laaj na combat fu nekk, ay supporters am bëggoon mu am combat. Nga ñëw fekk ki fi ñëpp bàyyi. Lan moo tax nga jël ki nga xamante ne mooy Jam Teeri?
Waaw Pël, li tax ma jël ko rek mooy ñëpp dañoo taxaw ne Jam Teeri mënul adversaire. Kenn nangu koo jël. Te man ku ma xam-xam ma ci jàmbaar. Te man damay faral di wax naan lu may dugg bu naree am loo xam ne day yomb rek, man du ma neex. Man saa su ne ci sama cadre sport ci làmb nay métti. Su ma duggaan sax mbapat tournoi dem, ñu ne teg nañ mise bu mag, ma ñëw fekk fa ay poids léger kase, du ma yëngal, du ma bàkku, du ma def dara. Suñ ne ma lan la, ma ne leen tey gisuma fi poids lourd. Loolu nag daf may topp ba ci làmb arène. Man nag saa su ne damay bëgg ñu may jox ki fi ñëpp bàyyi, loolu rek ma dugal ci moom. Comme ñëpp dañ ko fee bàyyi, loolu tax ma jël ko.
Maanaam du kase boo xamante ne mosuñ la koo fay ci làmb moo la ci dugal?
Non, non, du kase. Bu doon kase mooy loolu noonu, ndax dégg naa ay kase yu gën a aju ak par rapport ak yeneen adversaire quoi. Proposé nañ ma ay yeneen adversaire.
Ah, du ñàkk adversaire moo la boole?
Non, non, du moom, du moom, ndax dem naa ba benn moment doon nañ ma proposé adversaire yoo xamante ne gënalu ma quoi, te ay kase yu baax la, mais mooy loolu noonu. Mais Jam Teeri damaa xam ne jàmbaar la tamit, mooy loolu.
D'accord, léegi Jam Teeri bi nga jël, dafa am loo bëgg a wane waat ci làmb, beneen xar kanam. Ba tax nga jël ko, la moo tax nga jël ko?
Waaw, li tax ma jël ko mooy xam ne damaa nekk ci làmb rek, benn fan bu ma toog bëréew ma ko pertement la, ma war a jël ko pour wane ci sama bopp rek, mais amaatul leneen lu may wane ci làmb, ndax man tamit bu dul dara.
Champion la de.
Waaw, bu dul dara marqué naa sama empreinte ci làmb daal. Ndax tamit xam nga jëluma Jam Teeri yi pour xam nga pour ñëw def ci lu ma musta def ci làmb. Su ma ko defee, su ma ko jàppee li ma defoon ay moromam rek, loolu laa koy def.
Comme lan?
Comme jàpp def fulla ak fayda, yenu ba ci kaw jox waa Malika.
Ah.
Waaw.
Est-ce que dina la may loolu? Ndax combat bi da koo jaral, lu mu la jaral benn rek.
Ah, yow it.
Moom nee na jaral na ko fukk.
Yow fii fu ñu sifflé woon fii suma combat man ak yow, doo ma may dara. Donte combat la, exemple laa lay jox rek pour wax la ay damay mel dara, ñaanu ma ko.
Aucun duma la ko may.
Voilà, fa laay waxee ak yow léegi. Tey bu ñu waroon jàppante, yow da ngay bañ ba daanu rek, mais doo ma may dara. Man it loolu ñaanu ma ko dara. Na waaj def lu ko war yëpp, mais li ma moom laay ñëw jël si ci moom.
Da ngay fokkati.
Waaye ban foqati ñëw jël weñaar, foqati daa yomb.
Sarax nongo.
Mbaa mu tibb ak doole.
Te doonu ngay demee ak moom.
Barki yeneen bi.
Ayca, bëre bi ngay xamante ne moom ngay bëre chaque fois mooy ñàkkatee bi. Boo ko indilee Jam Teeri, say mbokk nag day garaaw sa côté de.
Waaw,
looy indi combat bi dal wala? Ni nga doon bëree
ban dal, ni ma doon bëre dara du ci wàññeeku.
Doo changé.
Sa taag sa koñ sa gañ. Waaw, war bi ne prix maa ngi ci kawam, ñaanu ma ko dara, li ma moom laay ñëw jël si, dañ maa yónni yaa xamti ma.
Maanaam yow moom bu mu def dara.
Bu mu def dara, na taxaw xaar.
Mais est-ce que loolu dina la arranger tamit? Bu deful dara ñëw rek.
Waaw, mais Su ma ko mënul ci Jam Teeri, jarul may rêver roi des arènes, ndax ñu ko fi gën a saf, gën koo diis, gën koo soxor ñoo nekk ci kaw. Kon bu ma demee bay moytu dara ci moom wala ma koy ñaan rek, man ma dem xooli leneen, du ma ko ñaan, damay ñëw jël li ma moom ci kattanu suñu borom.
Mais xeetu bëreem yaa ngi koy seetaan? Gis nga?
Jaaxaluma, yéemu ma. Bëri naa ñu ko gën a Aw ma habitude nag di suivre sama adversaire.
ay combat am seetaan nga ko? Ah, mais c'est normal nag.
Non, mais jaru ko, ndax li ma yor bu ma ko wàccee du jar ñuy egg ci may xool lu mu mën ak lu mu mënul.
Kon yow xamoo fooram?
Lijjantiwu ma tamit point faible am.
Yow daal maanaam li nga entraîné loolu nga koy yóbbu.
Waaw kay, te bu ma ko yóbbulee bu ko résister di jàmbaar.
Zé, sa fans yi nee nañ ndax entraîné nga xeex bi, maanaam booy dóor bi di tëb. Ndax Zé bàyyi na loolu?
Non, ñu ngi ci lépp.
Jam Teeri dafa aay ci loolu.
Waaw, ñu ngi ci lépp, wax dëgg fa Yàlla. Waaj nañ li ñu war a waaj, def nañ li ñu war a def. Du ma dem nag ci guerre naan missile bii laay yóbbu wala kalachnikov bii. En tout cas daal bu bis baa dinañ xam ndax maam naa loxoy wala namm ma loxoy, incha Allahu rabi.
Combat bi mën nañ xaar mu yàgg wala dafay gaaw?
Waaw, man lu mu def rek gënal na Waaw, lu mu def rek gënal na ma.
Jam Teeri moom ku ne xam na ne combat moom.
Lamb ji bu diiree 2 heures de temps du ma déranger, bu jeexee tamit ci une seconde tamit du ma déranger, ndax waajal nañ ci tous les plans.
Mais rëpp bi, yaa ngi koy sóoraale?
Ban rëpp?
Rëpp yi ngay rëpp, da ngaa gaaw a rëpp si.
Non, même pas, da ngaa gaaw a rëpp.
Amatu.
Bañ yegg ci, non, non.
Loolu moom àdduna yi wax nañ ko te ñëpp xam nañ ne da ngaa gaaw a rëpp.
Da ngaa gaaw a rëpp.
Nanguwul rek.
Lamb ji duñ ko ci gis.
Bii rëpp du am.
Bu soobee Yàlla.
Bii lan mooy am?
Jàpp bëree daan ñibbi, incha Allah.
Maanaam kon yow ni ma déggee ngay wax, Jam Teeri maanaam na jógee Kayaar ñëw rek.
Taxaw.
Taxaw.
Xaar, waaw.
Jarul muy ambiance sax wala?
Non, ambiance moom mënu ko, moom contre temps la.
ambiance bi may nga ko loolu tamit.
Bu nit ñi jaaree gauche mu jaar droite.
Déggul.
Dégg bi liy dégg ci moom moo ko réer.
Ah.
Waaw.
Te doo ko may tuuti ci dégg?
Xaaruma ko, non, non, du ma ko may.
Mais gan dañ koy ganaliser.
Mais kooku du gan, moom nee na mooy borom Ndakaaru, nee na li mu def fii Ndakaaru ba léegi moom la ñuy waxtaanee. Kon kooku du gan. Li am solo moom mooy moom xam na ni làmb ji jaral nañu, te moom nee na jaral na ko, kon jarul kenn di ci may sa morom dara. Lu ñuy mayante rek day fekk nga ëppale ko sa morom wala nga bañ nga yéene ko sa morom, te instant bii nii kenn yéenewul sa morom lenn.
Lu dul am ndam, ku ci nekk ndam nga yéene sa bopp te doo ko maye dara.
D'accord. Kan mooy noos yéen ñaar après combat bi, kuy toog plateau?
Waaw, yow boo ma xoolee xam ni man tàmbali naa noos, donte làmb ji ñëwagul, mais maa ngi noos. Waaw.
Ku ñu tëj ci néeg?
Ah, yow it guddi combat bi moom dinaa génn te xam naa ne ni nga daan def di nga ko def. Làmb jeex nga déplacé wu, gàddu say matériel ñëw Malika.
Waaw, loolu sama
Incha Allahu rabbi di nga ko def bu sooba Yàlla.
Réaction mbër, kon yow laa jël si.
Incha Allahu rabbi bu sooba Yàlla.
Mais instant bi tout est bien.
Waaw, fi mu toll nii moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lenn rek la ñuy wax ci cadre mobilisation bi.
Foofu dinañ fa ñëw.
Waaw, mais instant bi moom bu fekkee pour mbër mi ngay wax moom maa ngi baax. Waaw, macha Allah.
Lépp ngi ok.
Waaw, lépp a ngi ok kay, nice.
D'accord. Ayca, combat bi mun nañ xaar leneen ci Général, bëre bu bees tàkk?
Waaw, mën nañoo gis, ndax aussi tamit arène bi namm na ma, donte maa ngi doon wàcc di mbapat. Ba ma toogee 2 ans ñëw ma, premier jour ba ma wàccee ci bëre simple bi dañoo gis Général bu bees tax. Te boo xoolee tamit ci li ma jógee bis wrestling boobu noonu ma doon compétir, bëre bu bees tàq la, amul jàpp ngemb te dafa naqaree maîtriser, te rëpp rek sit la, boo rëppee benn zone sit la. Te jóge naa ci doon champion d'Afrique. Kon tey yaakaar naa bu ma ñëwaatee kuy xaar la woon di nga gisaat leneen lu gën a bees.
Maanaam la woon Woon ni na.
Woon ni na bu yàgg. Bu soobee Yàlla.
Combat bi lu mu la jaral?
Non, bëri na. Instant bi nii li ma jaral su ma ko doon wax du ma fi jógee, ndax damaa toog ñam ñam toog bëre woon nu mu mel. Xam nga tey mbër moo xamante ne même boo amul combat arène daaw la déranger, ngay bëree di ko yëg muy neex, ngay gagné di ñëw di partager, ku la ne sax defal li nga ne non, loo ñàkk tey mën nga ko am suba. Nga toog un an bëre woo, di dégg lu bëri, di gis lu bëri, dem ba da ngay xëy di am problème mu 1000 francs te munoo ñaan. Xam nga kon tey jii bu la Yàlla suturaalee ba mayaat la wér ba nga ñëwaat ba reprendre sa carrière, kon tey lépp lu lay jëmale kanam boo ci jëmee sa bakkan la lay jaral. Làmb ji lim ma jaral mënumaa toog di ko wax. Jaral na ma lépp, barki Seydina Muhammad.
Maanaam combat bi xam nga fan la lay yóbbu.
Bu baax, moo tax mu jaral ma lépp. Tey lu mu laaj dama koy def bu soobee Yàlla.
Maanaam Combat bi da lay permettre nga yéeg wala?
Non, bien sûr, làmb ji mën nañoo yóbbu fu sori daal, mais instant bi nii yooyu yëpp xalaatuma ko ci, maa ngi focus ci sama adversaire ndax moom laa war a bëreel.
D'accord. Combat bi yóbbu la fa sori, lan moo la koy may?
Def fulla ak fayda, daan ama manière. Am na nu làmb ji di demee sax mooy loolu noonu. Damaa war a ñëw, waaw, def résultat.
Moom bu indee bëre, bëre bu sax daal.
Waaw, bu indee bëre day neex ndax bërekat laa.
Da ngeen di wure.
Barki yeneen bi dañuy wure ci bëre teg teg benn par benn.
Teg
Comme nit ñi dañ naan damaa ëppal, ndax li ko waral mooy poids day jafe nga gis poids lourd buy def li may def. Arbitre ne prix ma daw di jëli di song di bëre.
Am ji mën a yóbbu.
Fi ñu loolu romb na ko ba nga doon wax, waaye daal ak lu mënti xew rek làmb ji fi mu ñu mën a yóbbu bëri na quoi vraiment, ndax tamit xam nga suñuy adversaire a ngi fi, suñuy moroom a ngi fi yoo xamante ne xam nga mën nañ ni ñoo débuté ndoo wala buñ ñu rawantee rawantewuñu lu bëri ci làmb.
Faaw nga dabi leen.
Waaw, ñu fekki leen ci kaw bu sooba Yàlla, waaw, incha Allah rabbi.
Garab garab.
Ci kaw lay fekkante.
Xeex bi, ñu ñëw ci xeex bi.
Xeex bi pël dawuñ ci dara.
Pare nga pour dem ardu naani soow ñëwaat?
Wallaay wa taalaay, sama làmb passé dama taxawoon di ñaan naan damaa gëj, musuma dem ardo, bëri naa ba tool foofu dem ardo ñëwaat, te ba ma demee ardo ñëw damaa gën a accéléré. Xam nga mbër yomb bu ñu demee ardo ñëw dañuy jënd glace daw génn, man balaa maa mën a bëre gis sama deret.
Kon bii pare nga pour dem ardo, dem naani soow ñëwaat ci ardo?
Lu ma ci góobe rek gar ko làmb ji lu ma.
Jaabante ardo ñaata fois nga?
Na nu mu doon man, ndax waxoon nañ ci signature bi na alcool yi bëri, moom loolu bu ko gëmee ma gëm ko, amaana dem ardo yi dina bëri. Te bul jàpp ni man ka say dem, bu ma demee ardo benn dina dem 10. Lii moom maa la ko wax.
Maanaam yow kese moom doo dem, moom na jàpp ne ni ngay demee da ngeen di jaabante daal.
Amateur yi sax xam nañ ko ci man, boo ma gaañee balaa ma laa daan fayu, loolu moom amul ma dem te ñëw. Boo dof dofloo ba gaañ ma, ma dof doflu ba fayu.
Combat bi daa mel ni diis na ci yéen ñaar de, wala ci kan la gën a diis?
Non, man dara diisul ci man, ndax maa ngi ci li ma war, mënuma am pression ci dara, adversaire mënuma yéem, comprendre nga.
Moom nee na wax ji moom da laa bëgg a bàyyi wax ji.
Non, kooku bu ñuy wër bu ñuy natt maa ngi moom ku ci gën a bëri wax, xam nga ni moom mooy jël lépp, ndax moom mi taxaw di wax di minimiser naan ay samay nangam ak nangam, xam nga ni kooku noonu sawaay wax moom lañ koy bàyyee. En tout cas daal làmb lañ wax, te buñ demee ci biir géew ba du ma ci ëpp fula ci dara, barki yeneen bi.
Mais da ngaa ñeme jëm ci lan la?
Waaye su ma ko ragalee tooñ, yow imaginal ma dëkk Malika yëmbal benn baraak buun ba mbëbës, yow nga xam fii lim am, yow li nga lu metti li nga gën a dund ci làmb Malika fii nga ko dundee. Au passage fii nga ñëw ñu def la lu metti, te yow dem nga ba naan ma zee dootuma ñëwati Malika, ndax yow xam nga. Kon tey su ma demee bay bàyyi xel dara ci mbër te fii am lépp, bu dee waga fii la ëppee, bu dee ñeme fii la ëppee, bu dee soxor fii la ëppee, Yàllaa ñu natoo nag. Xam nga am na ci loo xam ne boo ko dundee ba weesu ko da ngay lem ba mu ron teg, mais nii mën naa neex, mais bu ñu tëjee barrière yi, barki yeneen bi du ma ko bougeel mètre.
Mais buñ tëjee barrière yi ñeme gi day continuer.
Di wëy di dem, du ma arrièreal góor, loolu Yàlla def na ko ci man.
Lamb ak arrière ñoo ànd de.
Mënu ma ko nag, mënu ma Xalaatuma ko sax.
ko jéem. Boo gisul loo xam doo dellu ginnaaw nga ñëwaat.
Bàyyi ma xaru sax ma ko gënal, du ma ko def.
Arrière.
Waaw, ma dox ci kawam. Waaw, bu arrière maa ngi ci kawam.
Sooba Yàlla.
Bu bees tàkk laa gis nii da daa mel.
Incha Allahu rabbi, Yàlla na Yàlla laf cat rek, dolli sutura, ndax ñu ngi ci li ñu war bu baax.
Lan ngay wax say supporters fii ci Malika?
Waaw, di leen kontaanee rek, naan gis naa taxawaay bi, ndax ba làmb ji taxawee ba léegi ñu ngi def ay mobilisation, ñu ngi def ay ñu ngi assuré seen moyen, xam nga, di def seen kees lépp, ndax làmb ji da nga ciy gis ay booy yu ndaw yoo xamante ne ay élèves lañ, amuñu barki yeneen bi. Da ngay gis ku ci nekk di dajale say weccet, naan bu làmb jaa war naa mën a am ci lii tiset, su ma amee 5000 wala bu ma amee 3000, ay xale ah. Kon tey jii nii gars yi nga xamante ne ñoo yor sama staff ak sama fans club yi, xam nga, duñ nelaw guddi. Chaque jour da nga ciy gis boo yoo xam ne ay élèves lañ, ñii dañuy liggéey, mais dañuy nekk sama buntu kër ba 5 heures du matin, 6 heures. Damay nelaw sax ba tiit ci nelaw, jug xool gis leen sama buntu kër. Des fois damay def yaramu neen ñëw toog. Li tax may toogandoo ak ñoom noonu, dama leen di ñeewantal quoi. Damay xam ne man bëgg naa làmb ji, mais ñii di ma topp nii ñoo ma gën a bëgg làmb ji fuuf. Chaque jour débat ci làmb ji, làmb ji lan mooy yokku. Démb damay ñëw wàcc sama koñ, booy amul dara yi sax maa leen di dégg, kii naan oto bi la ñu war a loué, ñee naan oto bee. Barki Seydina Mohamed, làmb ji mooy seen événement. Kon tey li am solo mooy non fête la, billaahi wallaahi wa taala. Kon nag duñ ma gën a gore. Yéene boobu ñu am ci man ak coono yooyu ñuy daj ci man ngir bëgg ma am ndam, luñ ko bëgg benn, dinaa leen wan ni maa leen ko gën a bëgg fukk. Dinaa liggéey bañ xam ne liggéey naa, dinaa def fulla bañ xam ne mbër mi caaxaanewul làmb ji. Bu bis baa tamit lépp luy maye ndam dinaa ko def ba suñ borom di ñu maye ndam ci kàttanu suñu borom. Di wax na autorités yi jàpp ci mobilisation bi rek, ndax gars yi ñoom pare nañ, mais à chaque fois dañuy am ay problème billet ak problème déplacement, booy kaar yeeg yooyu noonu. Kon tey loolu bu ñu ci dimbalee rek dañuy jël, waaw.
Léegi séance d'entraînement yi, ñaata ngay def par jour?
Waaw, pour le moment nii moom wàññi nañ, deux séances la ñuy def. Bu ñu xëyee suba gi dañuy def réveil musculaire, def physique, ndax daan nañ def musculation, mais instant yi pour le moment arrêté nañ musculation bi. Ngoon ñu ñëw contact. Deux séances kese la ñuy maintien fi mu toll nii, waaw.
Dugg na regroupement wala duggoo ko?
Non, actuellement dugg naa regroupement, ndax am na samay xarit yoo xam ne ñu ngi woon ak seen soxna, ñi instant yi bàyyi nañ seen soxna di ñëw di nekk ak man regroupement. Kon pour le moment maa ngi regroupement. Non, dugg nañ, gars yi mafia bi yëpp dugg nañ, ndax sama gars yu bëri macha Allah, ñii ay célibataire lañu woon ñu ko daan dundandoo, mais ci diggante bi ñii am nañ soxna, mais ñu yor soxna yëpp, xaaj bi yëpp dañoo décidé bàyyi seen soxna yi ñëw di nekk ak man ndax làmb ji. Kon ñu ngi regroupement.
Jour si lan lañ mën a xaar ci say supporter? Lan nga leen di wax waa Malika Barak, xaw ma nan benn barak génn jàppale la, ñëw topp la comme yeneen gox yi niñ koy defee, ndax làmb ji dafa nekk làmb joo xamante ne macha Allah lu baax la sa carrière comme ni mu baaxee ci carrière ki nga xamante ne mooy Jam Téeri.
Waaw, di leen wax rek comme dab niñ daan def rek. Man macha Allah musuma jooy mobilisation, ndax saa yam amee làmb ñu boole liñ am ak luñ amul, ñëpp ñëw ànd ak man dooleel ma vraiment. Kon nag lañ ko doon defee na woon fa woon rek, nañ gën a ñëw aussi ak liñ leen xamee ci fair play, ñëw ci jàmm, Yàlla suturaal ñu ci jàmm, ñu am ci ndam jàmm, ñibbi si waat ci jàmm. En tout cas daal li am solo mooy sama xel dal na ci ñoom aussi, kontaan naa ci ñoom, ndax à chaque fois ñu ngi xool luy yokk ci làmb ji ñu ciy dox. Kon nag ci cadre mobilisation bi fi ngeen ko teg foofu la. Li am solo daal mooy na ci autorités yi jàpp rek. Gëm naa ne bu ci autorités yi jàppee dinañ taaral stade bi bu sooba Yàlla.
Lan ngay wax Jam Téeri?
Jam Téeri du ma ko wax lu dul di ko ñaanal jàmm, nan ko Kayaar gi mu dëkk ñoo ko bokk, donte fa la dëkk, mais am nañ fa suñuy nitu bopp. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Kayaar gi yëpp aussi, di ko ñaanal jàmm, di ko xamal ni tey jii bu jàmm amul su ma diggante ak moom, li ñuy mbébét pour suma diggante ak moom du ci am. Kon nag jàmm jooj ñu ngi koy ñaanal ñu nit, Yàlla buñ mucc ci jàmm jooj, na am jàmm, am jàmm ba bis ba, di ñaan Yàlla suturaal ma, defal ma ndam. Loolu laa koy yóbbante.
Kuy ambiance?
Loolu sama yëf la, maay ambiance ba mu neex.
Yow yaay ambiance, yaay bëre.
Maay daan ci kàttanu suñu borom, loolu la Yàlla dogal. Te aussi maay xeex, maay duma. Waaw, bu bis baa bu arbitre bi ne prip, ñeme naa ku ci nekk li nga am ci staffam. Man mbër mi maa ko prévoir. Nañ xool ku ci nekk ñu teg muy 2 millions, 1 million ba 3 millions, lu mu yor ñu teg ko. Kan mooy njëkk a dóor sa morom? Boo sànnee coup te laalu ko sax, loolu xaalis bi lekkuwul, mais ku njëkk a dóor sa morom coup bu dal, xaalis bi lekku na. Bu fekkee am na ñu pare pour loolu noonu. Waaw, mais tamit àdduna lañ nekk fii moom, sa waay da ngay liggéey li nga liggéey, gëm li nga gëm, ba jour ji nga ñëw wane ko. Làmb day war ak chaque jour, làmb day war bi ñi tëdd dina la waxee wax, mais boo liggéeyee def li la war, làmb du la mus a war.
Mais mun nga bëgg a indi lii, nga ñëw mbër bi indi leneen, nga changer sa stratégie.
Loolu yëfu ragal la rek. Waaw, ma xam ne loolu yëfu ragal la rek.
Bu la yoxosoo nag see?
Bu ma yoxosoo fekk ma fi, pare naa ci tous les plans. Bu naawoon sax seey fekk ma fi, ndax dégg naa ko ci làmb ji mu naan ma dëmm la. Ma ne ko jinne mën dëmm safta wax magum jëmm, maa la gën a doon jinne fuuf. Barki yenent bi na waaj.
Man yéen ñaar ñi jaaxal ngeen ma.
Avance bi diis na. Ayca, kon maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events, nga tàggatoo gars yi, woote jamono ji si woote nga toll.
Waaw, ci woote laa toll de, barki yeneen bi. Comme dab, maa ngi woowaat ñëpp rek. Maa ngi woo waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, Àllu Ba Ñaax, Montagne, Mbëbës, di woo waa Ñàgg, Ñaaxorob, Tivaouane Pël, Daaru Cubu, di nuyu tamit xam nga waa Mambilor, di nuyu waa Noflaay, di leen woo ci làmb ji, di woo ñi nga fi fekk nii booy yi, man ñoom laa am, ndax saa yu su ne ñoom laay gis ak sama gaay yi. Di woo tamit waa diaspora bi, ndax saa su ne bu ñëwul ci làmb ji seen loxo dina ñëw. Kon ñu ngi leen di xaar ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp daal, xam nga, di woo tamit président des jeunes chauffeurs Mbodj, chauffeur camion yi, ñu ngi leen di woo, ñi nga xamante ne ci carrière yi la ñuy liggéey, carrière Tivaouane Peulh, carrière Kër Massar, carrière Ñàgg, carrière Ñàkkarop, carrière yi nekk fii yëpp maa ngi leen di woo. Di woo tamit xam nga waa garage yi fi nekk, di woo chauffeur Jakarta yi, comprendre nga, di woo dawal kotu sereet yi, dañ may jàppale, di woo waa ONAS ñiy dawal oto manque yi, sama gars yi mafia bi, ñoom it maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa mafia nu mu tuddati sax, waa 53 bi, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ak waa ñan nu mu tuddati, code 6 bi tamit maa ngi leen di woo. Xam nga maa ngi woo daal sama gars yëpp, naan na ñëpp chauffeur oto mbalit yi, loolu wax naa leen mënul ñàkk, waa Mbëbës ci biir, waa Bawal, ñoom it maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit xam nga waa Casamance yi, sama mbokk yi, maa ngi woo waa Bignona, waa for lekk for jaay. Boo duggee Mbëbës xam ni for lekk for jaay, for téero, yow yaa ma gën a xam, ñun mooy loolu noonu, dañ ko dund ba tas, comprendre nga. Di woo ñëpp daal, waa garage Talla Diop tamit mention spéciale, ñoom it ñu ngi waaj làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Nan tey mënul ñàkk, ñoom pare nañ. Nan tey waa Arekar, waa Télé bu xonk, waa Malika, waa Fann, garage Abdou Fall, Jamil Ndong, gars yi daal boo bëggee dégg-dégg pël, làmb ji gars yi ma ko sax gën a bëgg, barki Seydina Mohamed. Kon nag li am solo mooy nag gars yëpp génn def ay mobilisation, ñëw jàpp ci làmb Non, xalaatuma ko.
ji. Tas seen yaakaar.
Yéen bi ñu am ci man ak coono yi ñuy daj ci man, ñaanuma Yàlla tas seen yaakaar, te lépp luy jóge ci tas yaakaar jëm ci man, Yàlla bu mu am. Yàlla nañu musal ci làmb ji, Yàlla nañu Yàlla kàttanal, suturaal ñu, defal ñu ndam. Waaye daal li am solo mooy bis bu làmb jaa buñ ci yeggee, dinañ xam ne ñun parewuñu pour tas yaakaar ñi suñu ginnaaw. Lépp lu làmb ji laaj dinañ ko def bu sooba Yàlla. Di ñaan rek Yàlla suturaal ñu, defal ñu ndam. Di woowaat ñëpp autorités yi tamit, Laay Jóob mosuñoo bàyyi, moom it ñu ngi koy woo ci làmb ji mu ñëw jàpp ci. Mbay transitaire, làmb ji ñëwal jàpp ci. Paul douanier, Saari bu douanier, ñu ngi lay woo ci làmb ji. Mafia douane yi yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci làmb. Pam Matar, sama xarit, sama doomu ndey, borom cité pénitence, moom it maa ngi koy woo ci làmb ji. Waa cité pénitence yëpp, ñoom Nombo, xam nga, ñoom Doroge, Pafal, gars yi ak sama gars yi, ñoom Omar Kala, ñoom Omar Sow, boo yëpp maa ngi leen di woo naan leen ñu ñëw jàpp ci làmb ji quoi, comme dab ñoom Tafa Soumaré, xam nga sama gars yi, ñoom Jaal, mafia bi yëpp dañoo yaatu, dañoo bëri te dañuy jàpp. Ñoom Pape, gis nga booy fii nii mën naa leen limal kenn ku ne te dañ ciy jàpp. Ñoom Mbodj a ngi nii, xam nga, ak gars yi daal, booy mbër yi tamit du ma leen fàtte. Suñu coach bi jiree di ba làmb ji taxawee, moom it ba léegi amul jàmm, vraiment à chaque fois mu ngi ñëw di assister, di jàpp ci entraînement yi. Kon moom it ñu ngi koy kontaane bu baax. Talla Diop tamit taxawaayam rafet na ci ñun, mention spéciale, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Li am solo mooy ñu ngi tàllal ñëpp suñu loxo, di ñaan Yàlla suturaal ñu, defal ñu ndam lu sedd guy, ndam lu kawe suñu njortu. Jaa ngeen jëf. Di wax wax ji bu normalé suñu borom la, bu dëngee ñu comprendre, ñoo xam ni jàmm bu xeebu bu mata di moo doon wax. Di la kontaane pël, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jaajëf. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne ko nii lañ koy defee rek saa su nekk. Jël si woon ki nga xamante ne mooy général bu Malika, le grand champion, muy adversaire ki nga xamante ne mooy Jam Téeri. Jam Téeri, xaar ma Kayar wala foo munti nekk dinaa la fa fekk si. Li la Zé wax nga daal di koy tontu, ndax lépp ci làmb la. Waaye di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre fii ci Albourakh TV Events, di jaajëfal Mansour, di bëggee ñëpp, di ñaanal mbër yëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Jaa ngeen jëf.
Albourakh Events.